Bismillahi rahmaani rahim. Cant ak ngërëm la mën a cas mu jëm ci ñii di samaw nit. Cant ak ngërëm la mën a cas mu jëm ci ñii di samaw nit. Demoon Dakar di ma ñaanal soxna su baax se te yiw it. Ku ne ci yéen dagg taam te dem ca ak lu mu xat-xat. Dalee ci mbokk yi saay mag ak rakk saaji ci saa wet. Ak ñañ fa fekk ñu may leen te def teraanga ja ba mat. Sant imam bi ko doon fas waxam ji mi ngi file may fat. Ma sant waa Fojo Asir teewaay ba rëy na ci saay bët. Waa mul taxa sonra it taaral ma bis ba ci waykat. Sëriñ sa teew fa ci ak mat seen fay ga buur a ko am kat. Waa ñaari guddi Ndakaaru seen jëf ji rëy na ci man it. Dox ngeen ci wax ci mu xëy am te lépp am ti ca xët-xët. Di sant bokk ki jàmbur ku teew fa ak ku fa teewut. Beral wakaana sama kër ak cant guñ mën a teg bët. Mbooloo mu ànd ca Facebook di ak garab gu nu jëmbët. Pas-pas di mbir mi nu boole xidmaal sëriñ bi ci ak mat. Falaa gisee aji jonn mu dal di luqi samay bët di 100% ci wakaana na Yàlla buur bi le laf cat. Jamaa noir sama aaw cantam ga awma ko moom it. Jamaa jëmmal na ma jàmmam wanoo ma fulla ak fit. Bég naa ci yow di la dénk soxna aji na nga koy fat. Téyeel ma ndax dama ko nopp xëccal ma teg ko ci sag wet. Téyee ko comme ni sa bopp fexeel ba bu masa jàmbat. Nabuur juboole nu dëhërën musal nu faww ci luy cat. Nabuur juboole nu dëhërën musal nu faww ci luy cat. Amiina amiina wax leen amiin te kenn bana enquête.